Solo Media Group.
La radio. Solo Media Group, Neskis ñu dégtal leen xibaar yi.
Ci waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: waa G7 daañu amal grève ci talaata ji, ni ki itam bi jóg mballoo ci diggante jàngalekat yi. Di ngeen am réaction jàngalekat yi ak seeni wayjur. Lu may loolu itam, pacte social bi, perturbation bi nar a am ci secteur travail ci Sénégal, dees na ko jagleel pàcc ci xibaar yi. Laata ñuy wax itam ci ministre transport bi amal tukki nemmeeku ci dépôt yi Dakar Dem Dikk, amélioration ci wàllu liggéey bi ak digitalisation bi ñu ci namm di gën a yokk kaaraange ci wàllu transport. Dinañ ci dellu soit ak as lëf ci wàllu politique, ñëw ci xibaaru bitim réew ndax keppe ko yéenekaay yi. Salaamaaleykum. Ñu doore ko ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Li nga xam ni mooy collectif des amicales yi nekk ci UCAD daal dinañuy publier 8 fan ci weeru mars pour gën a réaffirmer rôle bi nga xam ni am nañu ko ci li nga xam ni mooy kaaraange ñeel étudiants yi, ni ki itam seeni aw nekkin, di sàkku itam ay leeraange ci faatuk étudiant bi di Abdoulaye Ba. Lu mooy loolu itam, fas yéene lëkkatloo ci lépp loo xam ni leeraange lay indi ak plan d'action boo xam daañu ko lancé suba ci àllarba ji. Benn point de presse ñu waajal ko 10 heures. Bokk na ci li nga xam ni mooy seen ay revendication: paiement intégral wu rappel bourse yi nga xam ni seen ay droit la, ni ki itam sañ-sañ bi ñu war a am foofii ci biir université, ni ki itam ñu ubbi pavillon B ak F, leeraange am ci faatuk kii di Abdoulaye Ba. Ba tey ci wàllu xibaar, waa SADEF. SADEF mooy syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation. Dañu fas yéene amal ñoom itam benn grève seen diggante ak gouvernement bi. La ñu ni xamuñu ban tànk la gouvernement bi fecce, noppiwul pour saafara seen kàddu yi jàmbat yi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel, di jafe-jafe yu lompooñal ñu mën a def seen activité ci ni mu jaadoo ci wàllu jàngale. Ñu teewlu Mbaye Sarr moo jiite syndicat ba di SADEF.
Dañu décider effectivement lancer suñu neuvième plan d'action ginnaaw bu ñu seetloo ne gouvernement bi dafay doyadil non seulement suñu revendication yi, tekki di ñu menacé bay dugg ñun ci opération Gatsa Gatsa. Ndax kat ba premier ministre addoo ci Assemblée nationale menacé ñu bu weer bi dee, gis ngeen dañu def jàngalekat yi ne xuuf seeni salaire ba daanaka kenn ku ci nekk yaa ngi ci situation bu xaw a doy waar. Xaaruñu woon nag loolu ci gouvernement bi. Li ñu xaaroon ci gouvernement bi mooy muy saafara ci nu mu gën a gaawee problème mu jàngalekat yi, wante mosuñu xaar mukk ne gouvernement du Sénégal day def bras de fer avec les enseignants, te loolu baaxul, gënul, jekkul. Loolu nag tax na jàngalekat yépp dañu radicaliser wu, gën a motiver wu, gën a continuer xeex bi. Ba tax na loolu moo tax ñuy wax président de la République moo fexe ba le gouvernement appliqué ci nu mu gën a gaawee décret yi nga xamante ne bi moom la signé woon depuis le 27 janvier ba la ñu génn. Ba président signé décret yooyu ba léegi, le ministre de la Fonction publique Olivier Boucal yeyul yàbbi ci, fulaalu ko, faydaalu ko, ndax benn modalité bu tax jàngalekat yi mën a utiliser décret yooyu, ministre de la Fonction publique génnewu ko. Ñiy wax jàngalekat yépp, kenn ku ci nekk foo mën a nekk, muy préscolaire, muy élémentaire, muy collège ba lycée, na nga sumb xeex bi, respecter massivement sama mot d'ordre de grève.
Beneen syndicat bu bokk ci G7, organisation des instituteurs du Sénégal, seen secrétaire général Babacar Mbaye Ngaraaf daal di nay ñaawlu la muy woowee dagg salaire. Nee na sax du dagg salaire, ak jaay doole la, ndax respecté wuñu benn yoon li nga xam ni mooy droit wu jàngalekat bi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Di préciser que ni G7 moom mooy kuréel bi nga xam ni moom la ñu woowee les syndicats les plus représentatifs. Mais tey enseignants yi ak seen organisation am nañu hauteur ba bépp xeex boo xam ni ab kuréel mi ngi koy sumb, enseignants yi yëpp dinañ ci ànd, ndaxte bu sottiyee njëriñal jàngalekat yëpp la. Loolu moo tax tey ngay dégg G7 di diir di rafetlu aussi yeneen syndicats yi xam ne sax bokkuñu G7, waaye ñi ngi ànd ci xeex bi, lu mel ni OIC la bokk ak yeneen syndicat. Di rafetlu également la dynamique bi nga xam ne commencé ne am, mooy nit ñi léegi xam nañu ni surtout syndicats yi que ni seen mucc ak seen ndam mi ngi nekk ci seen ànd ak seen mbooloo. Alhamdulilah alamin, ku gis say taxawaay yi am ci G7, G20 ak yeneen cadre ak yeneen syndicat, xam nga ne enseignants yi ñu ngi commencé joxante loxo ngir lan? Tendre vers ce qu'on appelle unité d'action. Grève bi nga xam ne nag egsi nañ mu tey sixième plan d'action, na àdduna bépp xam ni enseignants yi defuñu ci dara. Nguur gi moo war a woote waxtaan, waaye nguur gi di teg ay ndëgg sërëx, ay naxaate, ay mbiru njombar. Enseignants yi ñoom nekk fi ñu taxaw kese. Rax ci dolli, jamono yi weesu, au lieu nguur gi woote ay waxtaan yu sérieux, mu jël ñaari pexe lal ko ci nag askan bi, di ko jéem a jaxase ak jàngalekat yi, yemu ca muy jéem a domp salaire jàngalekat yi. Loolu nag duñ sa wax wax ju bari, ndax yitteeluñu, ndax xam nañu ni grève ñu téye bis ba nga grève, loolu yoon Moo ko prévoir, waaye yoon da ko encadré tamit. Mais ku ne gis na ni jamono yu wees li nguur gi def te ko ndàmp coppati pour faire grève, li mu def loolu, li mu def mooy xàppati xuuf salaire jàngalekat yi, dagg ñi ay 150 000, ñi ay 200 000, ñi ay 280 000, 250 000. Am sax ñoo xam ni demuñu grève, ñu dagg leen. Kon nguur gi dafa mel ni sax moom daa bëggoon ñëpp grève. Loolu nag moo tax tey même ñi daawul grève soobu nañ ci xeex bi, ndax amuñu beneen pexe. Loolu nag duñu tardel. Ñi ko war a saytu ñu ngi koy saytu. Lañ ca war a def, G7 ak UIS ak yeneen cadre syndicat yëpp dinañ joxante loxo, jéem a xool yan pexe lañ mën a def pour dellu si nguur gi ci raison.
Jafe-jafe yi nag du def lu impacté njàngum élève bi. Loolee mooy li tax Union nationale bi boot Association des parents d'élèves du Sénégal alerté, dànkaafu ci ñetti parti yépp, ñoom way jur yi féete ak élèves yi, jàngalekat yi ak gouvernement bi, bu fekkee mën nañu trouver solution pour dakkal li nga xam ni du def lu dul tardel njàngum tout tànk yi. Abdoulaye Fane moo leen jiite, ñu teewlu ko.
Di wax ne rek ñun depuis le mois de décembre la ñu avertiroon ne bu fekkee ne bàyyi ñu xel ci ñaari ministères yi, muy le secteur, le système éducatif ak le système universitaire, dina am embrasement li ko dalee ci préscolaire bi ba ci enseignement supérieur bi. C'est dommage, ce qu'on avait dit moom moo am actuellement. Boo ko seetee, ñaari li ko dalee enseignement bi de manière générale moom la laal. Premier kii bi nag, palier bi moom mooy l'enseignement, le système éducatif. Bon, lu ñu mën a wax mooy ñun fekkee nañu les accords yi nga xam ne def ko en 2022, le 26 février 2022. Et vraiment bu ñu seetloo ren quand même, question bi nga xam moom moo gënoon a taxaw, moom la syndicat yi G7 gën a réclamé, moom mooy la question des enseignants décisionnaires. Bu fekkee ne état bi def na un effort véritablement ba régler loolu, ba pare boole ci aussi généralisation indemnité de logement yi, je crois que c'est un pas déjà boo xam ne bi amoon na nu muy demee. Ñoom waroon nañ mën a teggi seen tànk, bàyyi xel ne à côté y a le droit à l'éducation yoo xam ne suñuy doom yi dañ leen ko waral. Te loolu aussi vraiment dafa soox. Ñun li ñuy demandé les syndicats là lever le pied. Ces histoires nag de ponction de salaire, moi je crois que administrativement ça peut se régler. Bu fekkee ne dem nañ au niveau des établissements scolaires ba gis koo xam ne ki dafa jàngi woon, dafa doon jàngale, ñu dal di dagg ci salaire am, je crois que techniquement ça peut se régler. Donc je crois que gisuñu daal li waral ñun ñuy radicaliser wu pour le système. Pour l'université nag moom, je crois que ñu ngi ci liggéey, parce que moi qui vous parle, maa ngi bokk ci comité ad hoc bi nga xam ne bi c'est pour réformer question des amicales, les assemblées générales, comment ça se tient. Et il y a des discussions qui sont en train d'être menées et on ira inéluctablement vers des réformes. Ñoom ñëpp xam nañ ko, muy étudiants yi, muy gouvernement bi, muy population yi.
Abdoulaye Fane, njiital union bi boot association bi boot way juróom ndongo yi ci Sénégal. 12 fan ci weer bi ñu ne, waa syndicaliste yi doon CNTS daañu def conférence de presse. Lu mooy loolu itam, ñu fàttali gouvernement bi ni dialogue bi laaliwul dara ak li nga xam ni mooy droit bi liggéeykat bi am ngir laaj ko ci ay conditions de travail yu gën a baax, yu gën a amélioré. Lu mooy loolee, bu fekkee day indi bras de fer, fa muy jëm mooy lompoñe lu bëri ci ni réew mi doxee ci wàllu liggéey. Leeral ak Sira Béatrice Ndione.
Secrétaire général bu Confédération nationale bu travailleurs yu Sénégal, Mody Guiro, dellusi na ci pacte bu stabilité sociale bi nga xamante ne doxoon na ci diggante nguur gi ak centrale syndicat yi ginnaaw atum lëmm ak léegi.
Pacte yi bañ koy def, plutôt centrale yi la concerné. Xam nga ñun centrale yi génnuñu, te xam centrale bu génne lu muy def. Boo seetoo, dañuy wax at mi depuis un an, mais depuis des années, depuis Ablaye Wade, grève générale ñun ñoo ko def Sénégal. Mais pacte boobu ba ñu signé, centrale yi ñooy signé, ñoo ko doon signé. Bii ñëw nag, la nouveauté, centrale yi la ak seen certains syndicats professionnels à la demande donc de l'État. Mais dañuy wax toujours ni signé pacte waxu ni nit ñi duñu grève. Loolu na ko nit ñi xam.
Syndicaliste bi di ñaawlu taxawaay bu gouvernement bu Sénégal ci ñàkk sàlloo ak engagement yi nga xam ne jot na ko jël. Léeg-léeg sax dañuy ignorer syndicat yi si bu ñu bëggee sekk ak ñoom waxtaan.
Ay nit suñ fekkee signé nañu dara, muy sooxe, nga am jafe-jafe, mënuloo ko def parce que yaa jël kàddu bi def ko, mais da ngay woote. Mais syndicat yi dañ lay woo, doo wuyu. Jàngalekat yi dañuy alerter, du ñu wuyu. Bu ñu génn ci mbedd bi ñu dabe.
Mody Guiro jàpp ne léeg-léeg syndicalistes yi dañuy am ay jafe-jafe, licenciement yu bëri dañ ko ciy nemmeeku, loolee di yokk rek tension sociale bi.
Buñ ne licencié nañu RTS fii wala licencié nañ Grand Théâtre, licencié nañ fële, te am nañ ci ay firnde, des gens qui ont des conventions à durée indéterminée, des gens qui ont deux contrats à durée déterminée di dem ci troisième, des gens qui n'ont rien fait, nga xëy rek ne restez chez vous.
Mais c'est des Sénégalais.
Mody Guiro di xamle ni daañu amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi 12 fan ci weeru mars, sekk ko ak centrale syndicat yi ngir rek dellu si ci seen plan d'action. Dàqul it ba taxawal grève générale.
Daañu def benn point de presse le 12, incha Allah. Te point de presse bi dana décliner plan d'action, mais plan d'action dàqul dem grève générale quand même. Danaa ko wax parce que nit ki aussi ba ngay wax dëgg, suñu dégluwul nag nga xool ne parce que muñ nañ daal depuis ñu autorité toog, kenn dégguñu ñuy kii, ñu ngi gérer.
Syndicaliste bi nag di woo nguur gu Sénégal mu sekk ak ñoom waxtaan. Loolee gën xupp bi nga xamante ne ñu ngi koy teg seen kaw te du jur benn saafara.
Ñu ngi lay jaajëfal, Sira Béatrice Ndione. Ngeen di tatagal xibaar suba gi ci kàllaame Kocc Barma ci Solo Média. 10 simili moo toftalu ci 8 waxtu.
Solo Média Group.
Ay xibaar yu wóor lañ leen di taataanal.
Ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport, Yankhoba Diémé, ma nga woon ci installation yu société Dakar Dem Dikk, surtout ci wàllu digitalisation ak numérique ak ay caméra de surveillance ngir mu gën a mën a contrôler ak sécurité ci biisu transport yu am solo yooyu di Dakar Dem Dikk. Khalifa Fall.
Yankhoba Diémé dal di wàcc ci terrain bi. Ministre bi yor wàllum infrastructure, lii di transport terrestre ak aérien, dal di amal ay tukki nemmeeku ci barab yu Dakar Dem Dikk yi, dal di gisal bëtam ci anam ya ñuy liggéeyee.
Dakar Dem Dikk, ku ko wax wax lu tubaab di tuddee pavillon national routier. Bu méttee ba ñëpp tax transporteurs yi bëgg a tumranke, Dakar Dem Dikk mooy taxaw, tax état loolu la souveraineté di njëriñ. Moo tax luñ fa jàll dañuy xam ne du perte. Boo ko jëlee ci budget fonctionnement Dakar Dem Dikk ak lu muy investir, da ngay jàpp ne c'est disproportionné.
Lii di xarale US yi ñu daal di ko cay sóob, samp li nga xam ni moom mooy centre de vidéo surveillance. Loolee nag di lu am solo lool ci jëmmal liggéeyub Dakar Dem Dikk.
Li ma ci encouragé mooy li ma fi fekk ci rénovation, li ma ci fekk ci li ñu mën a tuddee chantier d'innovation, tuddee ko digitalisation. Tey Dakar Dem Dikk foo tourner caméra la. Moo tax càcc ñu daan nemmeeku fii daa nekk dañ na. Pièces détachées yi ñu dugal ci magasin, ñoom ñëpp a confirmé ni ki fii daan na am sàcc, waaye fu mu ne nii daa mekk dañu tàggale kook moom.
Jëwrin bi nag mu ngi woo personnel ba ci ñu gën a daal di joxe rigueur ci liggéey ba ñuy amal.
La balle est dans le camp des travailleurs. Comme syndicalistes yi wax nañ ko, fu mu ne nii nañu tàkku ba mu dëgër, kenn ko ci nekk jublu liggéey bi, ndax lu ñu liggéey mu dugg ci panier Dakar Dem Dikk, comme prime d'intéressement xas na ba taxaw, dafay mujj nekk acquis. Waaye nag bu résultat déficitaire, amul benn prime d'intéressement bu ñuy fay kenn. Moo tax nag la balle est dans votre camp, vous le personnel.
Boobule visite dañ ko daal di amaloon ngir def Dakar Dem Dikk ab ëpp ci wàllum transport terrestre.
Ñu ngi jaajëfal Khalifa Fall. Baytul Mal ak Ata Sénégal di ñaari ONG yoo xam ni ci wàllu matériel médical jox nañu ministre de la Santé ay ndimbal yu am solo. Bu ñu ko xaymaa, toll na ci 400 millions ci franc CFA. Ministre bi kontaan na ci lool, lii la wax.
Dama bëggoon sant, gërëm ONG Alata bi ak seen partenaires yëpp pour ndimbal boo xam ni tey jéglal nañ ko ministère de la Santé, mooy deux conteneurs yu am ay équipement ak matériel médicaux boo xam ni soo xayma valeur bi dina mun nekk 400 millions de francs CFA. Donc nekkul lu tuuti. Ñu ngi leen si gërëm, di leen di sant si turu gouvernement bi. Ndimbal boobu nag day dem si lu ñuy wax renforcement plateau technique médical, mooy dañuy yokk jumtukaay yi pour ñu mën a faj patients yi bu baax a baax. Day dem si hôpitaux yi, mu dem tamit si centre de santé yoo xam ni dañuy def lu ñuy wax activité chirurgicale, mooy opérer, dafay actes chirurgicaux. Mais dina dem tamit yoo xam ni mbirum wasin si jigéen yi, mooy gynécologie, mais tamit faj xale yi, parce que dafa am ay kit yu bëri bëri bëri. Donc dina am njeexital bu baax a baax si suñu système de santé bi, surtout suñu structure de santé yi, mooy ay hôpitaux yi ak centre de santé yi. Te tamit xam naa ni dina nekk luy yombalal faj bi pour personnel de santé bi. Donc dinañ saytu, def benn cartographie, xool structure yi, ñan ñoo koy soxla, pour ñu mën ko yóbbu si structure yoo xam ne ñoom ñoo koy gën a soxla, parce que soo ko yóbbee ay structure yoo xam ne am nañ déjà jumtukaay yi, duñ ko utiliser, mais dañuy xool ñoo xam ni amuñu ko jumtukaay yi, ñu mën leen ko yónnee.
Cheikh Omar Diagne daf ni Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw rey étudiant Abdoulaye Ba. Ñu woolu ko ni ko indil ay firnde, indiwuli firnde, teg nañu ko loxo. Maître Moussa Diop ni Ousmane Sonko daa xaritu góor jigéen, ñu woo ko ni ko indil firnde, indeegul firnde, ne ko wooluwaat nañu ko, waaye comme avocat la, dafa am tuuti lu ko yiir. Xëy na bu ñu joxee ndigal ci ñu wooluwaat ko, dina indi ay firnde ci ñaari kàddu tuuma yooya nga xam ne dañ ko yëkkati teg ko ci ko premier ministre bu Sénégal. Soxna Dramé.
Mbirum Cheikh Oumar Diagne jël na beneen yoon gannaaw bi ñu ko placé sous mandat de dépôt. Dinañ ko attee ci flagrant délit alarba bi di 11 ci weeru mars gi. Kii di professeur nekkoon tamit directeur des moyens généraux ca présidence, doon nañu ko déglu ca sûreté urbaine bu Dakar. Lañu ko toppee mooy joxe xibaar yu dëgguwul. Lii yépp mu ngi ko topp ginnaaw émission bi mu doon def ci benn télé. Cheikh Oumar Diagne waxoon elimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko moo santaane woon ñu faat étudiant bi di Abdoulaye Ba, gannaaw coow li amoon ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Kaddu yu doy waar yi Cheikh Omar yëkkati woon taxoon na procureur de la République bu Dakar daal di ubbi enquête, dënk ko sûreté urbaine. Coowu Cheikh Omar bi tamit rax na mbirum politique, ndax moom nekkoon na ci wetu Ousmane Sonko di ko jàppale. Bokk na tamit ñi campagne ba fal Bassirou Diomaye Faye. Ca boobu lañ ko daal di tàbb mu nekk directeur des moyens généraux de la présidence, waaye ànd ba yàggul. Ci boobule dossier, avocat bi di maître Moussa Diop wóolu nañ ko woon ba déglu ko, waaye mujjul fenn, ndax moom dafa bokk ci barreau bu Paris. Moo tax kenn mënu ko topp ci kàddu yu mu yëkkati ci beneen émission télé.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñu ñëw ci waajtaayu Korite gi ak itam ambiance bi am ci marché yi. Tey suñu reporter Awa Aïcha Diop, marché bu HLM la doxantu, reportage.
Yii de 30 000 sax la doon jar. Te dañ ko wàññi rek ca benn.
Ay fan yu néew des ci Korité bi, ñu di ko waajal ak ay sanse yu taaru fii ci marché HLM. Tailleur yi, jaaykatu tissu yi ak tamit client yi ràññeeku fi lool. Ñu gis fépp ci marché bi tissu yu ñu xewal.
Tay tissu ëpp tendance, tay ñuy laajte cocaïne, ay samical, yooyu yëpp tissu tendance la. Ay lafaya plissé bi tamit noonu la, tendance la.
Jaaykatu tissu bi di Rokhaya Njong, ñu fekk ko ci butigam mu yore paquetage. Moom mi ngi ñuy wax tissu am na, waaye gisuñ client.
Fi mu ne nii daal, tissu daal bëri na moom, bëri na. Waaw, ah, ñu ngi ñëw tuuti tuuti rek, ndax ku ne xam ne moom ren moom dëkk bi mooy loolu.
Loolee doon lu tailleur yi di dund, bu ñu sukkandikoo ci tailleur bi di Abdoulaye Silla.
Moom du ma fee moo damay def su ma ñëwee reetaan ba heure wàcc jot rek, après ma ñibbi, après tër ñëwaat encore.
Ndéem jafe-jafe bi ñuy wax loolee téyewul ni marché HLM mi ngi xumb lool, kenn ku nekk di jéem a ut lum sañse ngir rekk mën a taaru bésub Korite.
Maa ngi lay jaajëfal, Awa Aïcha Diop. La neen ci wàllu xibaar, ci xibaaru bitim réew lay doon. Ñu daal di wax cong gi nga xamante ni bii Américains yi ak Israël ñu ngi koy songu kaw Iran. Iran itam di riposter, maanaam guerre ba nekk ca Moyen-Orient. Ca Liban, ni ki démb waa Israël gàll nañ fa ay tooke, maanaam bombardement yu metti ci yenn ci ay dëkk mel ni Jazine, mel ni Tri, mel ni itam fi nga xam ni mooy ouest bu Beka, nga xamante ni bii nee nañu ay daluwaay la yu Hezbollah. Ñu daal di fay def ay bombardement yu métti métti, mais toujours ñi gën a nekk ay victimes mooy civil yi. Lu mooy loolee nag, Donald Trump moom la mu annoncé, nee na xeex ba lee mu jeex, donte woon ni Iran doxalee wuute nag loolu, xeex bi waaj a jeex, ndax tey ci suba def ne bombardement ca Émirats arabes unis ak Arabie Saoudite, donte woon ni ñoom réew yooyee def communiqué yooyee, nee nañu intercepté nañu missile ak drone yu bàyyeekoon ca Iran. Nga xam ni xeex bi toujours mu ngi gën di metti ginnaaw yeneen missile yi nga xamante ni bii Iran commencé nañu ko nag di envoyé ci Israël. Nga xam ni dafa xaw a jaaxal li nga xam ni mooy anti missile yu Iran yi, parce que missile ba bu ñëwee bay waaj a jege objectif am, dafay daal di tas, nekk yeneen i missile yu bëree bëri yoo xam ni boo koy intercepté doo xam ban nga ciy arrêté. Benn boo téyee ya ci des daanu. Li nga xam mooy Khorramshahr 4 la ñu koy woowee. Loola nag joxaat na Iran baneen élan boo xam ni moom la sóobuwaate ci xeex ba fi mu nekk nii, ngir gën a mën a def face ñami woowee ennemi di Amérique ak Israël. 18 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu xuus.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Lamine, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ndeysaan, Lamine Mbuub daa gaañu.
Wallaay ndeysaan. Tiis bu métti.
Ndeysaan Lamine.
Mu ngi noonu de, tiis.
Disponible ndeysaan, nekkoon consultant ci ay médias yu bëri ndeysaan.
Exactement. Mu ngi ni nga ko waxee noonu la demee, El Hadj Mansour. Wallaay ndeysaan, boo xoolee xar kanamam daanaka ñu bëri ràññee nañu ko ci plateau télé yi, ndax ni nga ko waxee consultant la woon, daanaka daan gunge ay journalistes yu bëri ci yenn ci ay plateau yi ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram. Moom nag moo génn àdduna démb ci guddi, xaw naa guddi sax la ñu daal di jot xibaar gi ne moom daal feebar bu yàggul dara moo ko daaneloon, yóbbu ko ca l'hôpital Bu Grand Yoff. Foofu sax la ñu fas yéene defee levée du corps bi ni ki tey. Bu ci kanamee lay doon 14 heures incha Allah la ñu koy daal di def, laata ñu koy daal di denc. Moom Lamine Mboup nekkoon international bu Sénégal ci wàllu football, waaye it ñu bëri ràññee woon ko ci maanaam attachement bi mu amoon ci club googee ñu duppee Jeanne d'Arc de Dakar, nga xam ne daanaka def na fa it ay taxawaay yu am solo. Kon loolee mooy tiis bi nga xamante ne tey, El Hadj Mansour, moo dal ñi yëngu ci wàllum tàggat yaram, dal askanug Sénégal yëpp, ci li nga xamante ne moom mooy kon génn àdduna ancien international de football di Lamine Mboup. El Hadj Mansour, loolu nekk tiis bu metti. Aywa, mu ngoog, ñu dem ci beneen xibaar ba léegi ci wàllum tàggat yaram, wax ci doomu réew Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi foofee ca diwaan bu Maroc. Ñoom nag, xam ngeen ne dañ leen jàpp 18 ci weeru janvier bi ñu génn, gannaaw bi nga xamante ne Sénégal ak Maroc ñu ngi yoon jongante final ba. Daa mel ne nouveau rebondissement lañ ca daal di am. Procès bi ba ñu ko defee, ñu daan leen 3 weeru kaso ba sax fa benn at ci ñenn ñi. Jamono ji nag la ñu daal di gis ne kenn ci avocat yam di maître Kabou moo daal di génne ab xibaar ne partie civile ba daal dafa mel ni la nga xam moom lañ leen daan daanaka neexu leen, moo tax ñu daal di dugal appel. Parquet ba daana wootewaat kon audience bu yees la ñu daal di fas yéene amal 16 ci weeru mars bi ñu nekk. Yaatal yi ak leeral yi, Alaaji Pape Maguette Ba.
Mbirum sénégalais yi nga xamante ni dañ leen teg loxo foofile ca Maroc, ñu toll si 18 gannaaw final Sénégal Maroc boobile, seen avocat di maître Patrick Kabou ak itamit parquet bu partie civile marocaine, ñoom daal dañu fas yéene def ab appel ci li nga xam ni moom mooy àtte bi ñu génne. Lu ni mel, moom kii di seen avocat di maître Patrick Kabou moo daal di xamle boobile xibaar. Kon gannaaw xibaar bi la ñu génne ne audience d'appel boobu, maanaam daal dañuy àttewaat mbir mi 16 ci weeru mars bi ñu nekk. Kon mu nekk ab yëgle goo xam ne dafa bàyyi ko ci greffier, donte sax nee nañu woon lii di délai légal appel boobile ci diirub 10 fan daal dinay jeex tàkk 5 fan ci weeru mars bi ñu génn. Kon 18 sénégalais yooyu la nga xamante ni dañ leen a condamné woon 19 ci weeru février bi ñu génn, seen avocat maître Patrick Kabou ne daal lu ni mel dañ ko war a attiwaat 16 foofile ca réew Maroc. Kon li ni mel, ñoom ñi ne di ASC Lébu gi am ci ay nit fësal bi lee xibaar ci seen page Facebook, ñoom daal wane nañu seen pa njàqare ak itamit seen tiitaange ci boobile àtte nga xamante ni war nañ ko ubbiwaat. Te itamit lu ni mel mu dip ñi nga xam dañu faree ci waa Maroc, ñoom sàkku lu ni mel nekk na loo xamante ni boo moytul ñoom ci seen xalaat ak seen tiitaange dana gën a teengal daan yi nga xam ni dañ ko teg doomu sénégalais yi nekk foofu la ca Maroc.
Jaajëf Baye Maguette Ba. 16 fan dañu koy daal di amal. Loolu daañu doon ko toppal ci xibaar foofee kon ca diwaan bu Maroc. Waaye ñun de la ñu waxoon la ñuy wax ba léegi, bàyyi leen suñuy doom ñu ñibbisi. Ci wàllum xibaar ci wàllum tàggat yaram ba léegi, ñeel Ligue des champions, tey jii kon la ñuy daal di door huitième de finale yi, phase aller yi. Kon ci kanam bu 18h45 jotee, ni ngeen koy gisee kon ci affiche bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy déglu kon jàpp leen ne équipe bu Liverpool moom mooy jongante ak Galatasaray 18h45. 21h, ñett ci ay match dina am. Atalanta Bergame foofee ca Italie dina dalal Bayern Munich bu Nicolas Jackson. 21h ba léegi ca Angleterre, boo fa demee, équipe bu Newcastle dina laale ak équipe bu Barcelone foofee kon ca Angleterre. Ca Espagne, Atlético Madrid moom mooy dalal club Tottenham bu Angleterre bu doomu réew Sénégal bi le di Pape Makhtar Sarr. Laata ëllëg ci àllarba gi kon Bayer Leverkusen ca Allemagne di jongante ak Arsenal, Paris Saint-Germain ca Parc des Princes di jongante ak Chelsea. Ca Espagne, Real Madrid Manchester City lay doon, Bodø Glimt moom mooy jongante ak Sporting. Match yooyu kon ëllëg lay doon. Ligue des champions kon jàppale ne door nañu la nga xam moom mooy la course jëm ci qualification quart de finale. Ci basket la ñu koy daal di jeexalee ak réew bu Sénégal nga xam ne ñu ngi foofu kon ca Porto Rico, ca diwaan bu Amérique. Sénégal dinañu jongante li nga xamante moom mooy tournoi qualificatif ñeel Coupe du monde 2026 ëllëg incha Allah. Ci àllarba gi la ñu koy daal di door. Sénégal fas yéene njëkk a laale ak États-Unis, moo nar a doon match bu am niveau. Cheikh Sarr, coach ba, génnee na liste 12 ndaw yi nga xamante ne ñoom ñooy jongante équipe match bu match yooyu. Benn cote jigéen boo xamante ni championnat Sénégal la nekk, muy xale bu jigéen boobu ci AS Ville de Dakar. Ci kanam tuuti incha Allah dinañu ñëw ci xale yu jigéen yi, ku nekk ci ñoom parcours bi mu am, waaye it ci li nga xamante moom mooy match, maanaam programme complet bi nga xamante ne gars yi dinañ ko amal. Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal Lamine, ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Ay waay, diggante Sonko ak Diomaye mi le, Walf Quotidien am nañu ay atu de, waaye am.